Aussi di wéy di porter li nga xamante ni moom mooy combat bi, malgré ci lu ñu wax jox nañ leen li nga xamante ni moom mooy seen licence, waaye combat bi rek dañuy wéy di ko continuer ba li nga xamante ni rek moom mooy coup d'état constitutionnel bi ñu mën ko rek daal di dakkal, waaye aussi tamit élection yi ñu mën koo tenir le 25 février 2024 bi ñu jàppoon. Moo tax gis ngeen ci kàddu yi nga xamante ni moom la Guy Marius Sagna daal di yëkkati, di wax kan ni rek élection yi lenn mënul tax ba du am ci date bi nga xamante ni rek ci lañ ko jàpp, muy le 25 février 2024. Gis nañ fi aussi tamit ñoom it Assane Diouf entre autres, en tout cas pas mal de leaders yoo xamante ni dañoo bokk ci coalition boobule. Le président Habib Sy aussi gis nañ ko fi moom aussi tamit ci lu ni mel. Xam naa du ñàkk comme niñ koy daal di gis rek, ñaari nit la ñu délégué woon ñu daal di rek wéy di jël kaddu, mais actuellement nag lu ñuy gis rek moom mooy xaw nañ ñu wéy rek di continuer ci li nga xamante ni moom mooy combat bi. Image rek nga jël wala mu commandé. Encouragé famille ñi nga xamante ni rek ñoom lañ daal di teg loxo. Gis ngeen ku ci mel ni Ousmane Sonko, Babacar Ndiaye, Bilal Diatta ak aussi ki nga xamante ni moom mooy BSD, Falidou Keita ak yu ni mel. Ñoom nag ñu ngi wéy rek di xeex, ñoom collectif bu bees bi, à ce que rek ñu daal di teggi loxo ñi nga xamante ni rek ñoom lañ daal di jàpp. Waaye aussi tamit parmi les morts, comme ni ngeen ko gisee fële ca image, bëri na ci ñoo xamante ni buñ ko tënkee daal, collectif bi dañoo rek daal di def benn récapitulation bu ndaw ci ñi nga xamante ni ñoom lañ teg loxo, waaye aussi tamit def dans l'autre côté à droite ay photo ci ñi nga xamante ni rek ñoom lañ, voilà.
Njaboot gi nga xamante ni dañ leen a téye, dugal leen kaso lu ëpp at a ngi nii, te wàllu politique rek tax, nekkuñu ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla dañuy naan dañoo def njombe wala dañoo def ñaawteef. Duñu ay terroriste, duñu ay agresseur, duñu ay détourneur de biens publics. Lenn loo xamante ni rek luy toon askan la nekkuñu ci. Dañoo am seen gëm-gëm, bëgg seen réew, am taxawaay te sañ am taxawaay, am féete ñii féete ci boor bi, ñoom Yàlla dogal ci ñoom ñu féete ci kujje gi. Ñu gis ne boobaak léegi njaboot gi sonal nañ leen, fitnal nañ leen, ba gis nañu loo xamante ni mosuñu ko woon gis Sénégal. Yàgg nañu nag def tuuru plateau yi. Ci la ñu xam ne ñun njabootu détenu yi war nañoo am beneen taxawaay. Taxawaay bi mooy sëgamte ñoom seeni naataangoo ñu ngi ànd ak ñoom di leen jàppale ci xeex bi, bàyyiwuñu leen benn yoon. Ñun ñu jur suñuy doom dinañ taxaw. Tey nag li waral suñu jotaay fii, xam naa ne coïncidence ci ñu daje fi ak mbooloo mi sax, ndax ñun ñu ngi jógee fële Africa Jom Center ci droit de l'homme yi, ñun fa la ñu jógee. Li ñu fa yóbbu woon mooy dem def dénonciation par rapport ak li nga xamante ni bi président bi defee discours am, ñu ne dañuy randal élection, ba léegi nii ñu ngi koy dund. Li ñu koy dundee mooy dafa amoon benn genre ci gars yi, non gars yi, waaw, gars yi dañu doon manifester ci biir prison bi, wane seen mécontentement, ndax échéance yi ñu doon jëm muy présidentielle yi dafa nekkoon, dafa amoon ay enjeux de taille par rapport ak ñoom seen lendemain. Maintenant ci biir loolu, buñ ne reporté nañ ko, dafay mel ne seen yaakaar dafa tas. Alors ñoom ñu taxaw taxawaay boo xamante ni wane nañu seen naqar, mais li ci xew mooy dañ leen fa doon gazé, te suñu doom yi ñu bari dañu nekk ñoo xamante ni seen wérgu yaram demeewul noonu, rawatina milieu carcéral bi ni mu mel ak promiscuité bi nga xamante ni moom la ñuy dund. Ci kaw loolu aussi, ah, ñun bi ñu dawee, ñun njaboot gi, bi ñu fa demee, may ñu kenn mu dugg. Booba ak léegi ni ñu ngi tëj xale yi, tëj bi jaaduwul, normalul, atte wuñ leen, bàyyi wuñ leen. Appel amul, visite amul, ñu téye leen fa, appel amul, visite amul. Boobu ba léegi ni ñu coupé court ak le monde extérieur. Ñun nag ci njàqare lañ ne. Njàqare bi mooy xamuñu suñ doom yi ci lan la ñu ne, xamuñu suñ doom yi ci lan la ñu guddi, xamuñu suñ doom yi ci lan la ñu ne bëccëg. Ñu ne nag léegi boobaak léegi nii administration pénitentiaire nga xamante ni ñoom la ñu dénk njaboot gi fa ne, defuñu benn communiqué, xamuñ ci dara, leeraluñu dara, du ñoom du avocat. Ñu ne nag nañu génn nag, comme fii moom suñu kër la, kër ñëpp la, nañoo taxaw fii jébbaane ko, wax ko àddina dégg ko. Monsieur le président, bu fekkente ne yëgoo ko woon, njaboot gi yokk nga ci ñoom jaaxle, bëgg nañoo xam li xew Rëbës. Ku ca gaañu nañ ko xam, ku ca feebar nañ ko xam, nañu ubbi buntu ñuy ñëw visiter suñu doom yi, nañ leen bàyyi téléphone yi ñoom ñu mën a woo seeni famille, parce que loolu c'est le minimum de leur droit yoo xamante ne dañ ko war a respecter. Kon loolu mooy li waral suñu tànk tey ñu jóg dem Africa Jom Center, jóge Africa Jom Center ñoo taxaw fii ci buntu Walfadjri pour joxe suñu wax suñu naqar, wax suñu métit. Ci loolu ñi ma àndal ñii ñëpp ñun ñoo bokk collectif bi. Ñuy sant diggam di rafetlu tam vraiment, parce que xam naa ne Yàlla dogal na ñu fekk fii ay personnalité ñu ciy jaar, di leen nuyu, di leen sargal, di rafetlu seen taxawaay ci réew mi. Waaye lépp lu ñuy wax rek mooy décrispation sociale bi président di wax. Président, ngir Yàlla, loolu Yàlla na effectif.
Parce que koo wax mu ne aw ma ci yaakaar, aw ma ci yaakaar. Delloo si waatal yaakaar ci sa askan. Soxla nañ ko tey, bëgg nañu tey loo wax ñun buñ tëddee nelaw ñu ne président lu mu wax dina ko def. Mais koo càmbar mu ne la li muy wax man gëmuma ko. Loolu dafa gën a indi jiixi jaax suñu biir xol. Kon du ma guddal, ma bàyyi yaa Seyda moom aussi mu jox ci ay kàddu.
Prévoir ngeen rencontrer ñi nga xam ne ñoom ñooy missionnaires yi waa CEDEAO par rapport ak li nga xam ne nag mooy seen doom ci la ñuy dund, ndax yéen a gën a mën a expliquer li nga xam ne mooy li seen doom yi di dund fi nga xam ne moom mooy lu musi?
Waaw, loolu moom bu ñu ko amoon jël. Missionnaire yooyu ñun yëguñu ko sax, waaye war nañu cee boole. Neewoon naa maa ngi dégg président mu naan day oote dialogue. Ñun daal, dialogue ou pas dialogue, président nañu recevoir mu dégg ñu. Njaboot gi ay njabootam lañu, te suñu doom yi sonn nañu, waaye nag njaboot gi ñu bàyyi ginnaaw ñoo gën a sonn, parce que ku ne xam ne ne réew mi neexul. Ay xale yu góor yoo xamante ne ay soutien de famille la ñu woon, bàyyi seen i jabar, bàyyi seen i doom, ñii seen i doom ñu ngi leen di jël tayle leen dëkk ba, ndax mënatuñ, yaay yi mënatuñ leen a yor, famille yëpp ñu ngi sëngeem. Président nañu bàyyiwaat xel. Mosoon nañ koo wax, ñoo ngi koy woowaat di ko interpellé waat par rapport ak lii. Mission yooyu bu ñu wooy dinañ leen rencontré ji, incha Allah.
Moom mooy.
Waaw, lu ma ci bëggoon dolli ci kàddu mooy collectif famille détenus politiques yi décidé nañu, déposé nañu demande pour samedi le 17, ñu ngi place de la Nation, ndax ñun dañoo sonn. Suñu doom yi fi mu nekk ni ñun lekkatuñu, naanatuñu, surtout bu nga xamante ne ba léegi am na mutinerie boobu tax xale yi am problème ci biir kaso bi, amuñu visite, amuñu dara. Xale yi yàgg nañ ci kaso bi. Léegi nag tey bu samedi le 17 ñun ñu ngi place de la Nation, buñ ñu bàyyee ak buñ ñu bàyyiwul, ñu ngi place de la Nation, ndax suñu doom yi nag taxaw si ñoom dafa jot, dafa jot. Ay doom yu ñu jur la, ay doom yu ñu jur la, duñu ñuy taxawaalu. Ñun ñii nga xamante ne ñuy seen yaay xam nañ ne xale yooyu duñu ay terroriste, duñu ay force spéciale, ñuy ñëw seen yaay te xam nañ leen. Samedi le 17 nag, bépp ay policier wala gendarme yoo xam ne dañuy reyee ak a blessé waate, nan ñëw. Ñun ñi di seen i ndey juróon leen, nan ñëw rey. Salaamaaleykum.
Voilà, mu ngi noonu. Comme en tout cas ni ngeen ko gisee, muy le collectif Africa Jom Center. Ñoom nag ñoo ñëwoon fii ci fi nga xam te ne rek moom mooy Walfadjri, ngir rek daal di woon fas yéene tamit ànd ak ñoom ci liggéey bi ginnaaw bu ñu jotee seen licence. Ñu ñëwoon rek doon féliciter en tout cas le PDG Cheikh Niass. Waaye aussi tamit ñu ngi doon wéy di wax rek kañ rek le 17 incha Allah bi ñu jëm war nañ def ab manifestation foofu la ca place de la Nation. Que ça soit ñu autorisé wala ñu bañ leen autorisé, ñoom dinañ tenir li nga xam te ni rek moom mooy seen ab élection. Mu mel ni kon seen ab manifestation, mu mel ni kon ñu ngi wéy di jàppaat ay yeneen événement yu war a ñëw niki suba. Aussi tamit, pour rappel, gis ngeen ñi nga xam te ni rek ñoom ñooy waa Ànd Aar Sunu Élection, di ab collectif bu bees. Ñoom aussi tamit fas yéene amal suba benn marche.